Lu dul topp ci ginnaaw ki fi toogal Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, fu mu ñu joxoñ, fu mu ñu diri, ñu dem fa. Loolee nag moo agsi tey ba nga xamante ne addiyee màggal gii lañ doon jébale, tey ñaan sëriñ bi gën fee yàgg te gën fee wér, te ñu yàgg ko indil, te mu ànd ak gën di ngërëm ak gën di xéewal. Ñu ngi soññ nag mbooleem waa daara yëpp rek, te xamante ne ñun amuñu dara lu dul jëf. Waaw, ndax jëf rek moo ñu war. Te ginnaaw nag li nga xamante ne moom dala wóotale ñeneen, boo ko amee da nga koy fonk. Waaw, ndax suñu borom am na danga daan wax nodd gii li tax waruñu see wuyu, war nañ ko fonk. Kon nag amuñu lu dul jëf. Loolee tax nag ñuy soññ mbooleem murit yëpp, te xam ne dégg nañ li ko suñ bi waxee, nee na nangul nañu jëf ji te joxaat nañu ndigal tamit ñu topp ci ginnaawam te jekk la ñu wax. Ku la wax loolu nag da nga war a jaayante te góorgóorlu. Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, Maam Cheikh Fall bu nee la da nga war a jekk, loolu góorgóorlu moo la war. Kon soññe googu nag ñu ngi koy yaatal mbooleem murit yi te di ko yaatal kulluhum, te wax ne liggéey bi nag mu ngi nii, kenn moom ko dul Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Kon li ñu war rek mooy gën a yokkaat itte gi, gën a yokkaat pas-pas bi, gën a bëgg, gën a dëggu, te xam ne lu lépp loo jëf lu nekk rek, taxawaay bi nga ci taxaw rek moo ci am solo. Kon nag ñu ngi ñaan sëriñ bi gën fi yàgg te wér, ñu yàgg ko indil te mu yàgg ñu ko nangul, te jëf ji ñuy jëf nii mu jaxasoo suñu deret ba nga xamante ni suñuy sëtaati sët li ñu wax naan ku tedd ki deret lay gërëm, jaxasoo wala ngaan ba si ñoom, ndax loolu mooy doon suñu tawfeex ëllëg fu ñu mënti nekk mu fekk ñu fi. Ñu ngi sant nag baax a baax a baax sëriñ Cheikh Jëmb Fall, te ndax kuréel gi ci xalifam la sosoo. Ñu ngi ko sosee ci 2019 ci weeru koor ga, mu ñaanal ñu noonee nag nañ ko daan doxalee ci këram rek lañ ko fas yéene doxal fii ak ku fi fu Maam Cheikh Fall nekk rek.